Da ngeen di laaj Sonko kan moo ko leb. Ab centre commercial Abdou Diouf, Dakar Arena, da ngeen di laaj ban entreprise la ko leb, ban entreprise bi mu ko lebee. Rapport Cour des comptes bi fan lañ ko wax? Dem leen ci page 37 ngeen lire ko. Kon Ousmane moo war a bàyyi di fooy nit ñi. Moo tax finance publique bi mu ne tailleur bi waru cee wax, tailleur bi da ciy wax par force, parce que ci moom ci tubaab la koy wax pour réeral xaram yi. Man olof laay wax, sama maam ji ci fongile bi dégg na ko, ñëpp a dégg li may wax, xam ko. Moom nag la muy wax day lëndëmal. Man damaa ñëw di leeral, loolu moo ko naqari. Ku aj nag day bañ ku teen, moo aj dinaa teen teen far force. Kon dama bëgg Sénégalais yi xam ne diggante FMI ak Sénégal, problème bu ci am Ousmane Sonko la. Bu bàyyi woon mbir mi, parce que bu ngeen fàttalikoo 2026, 2024 mois de juin, dellu leen ci site FMI bi ngeen lire premier rapport bi mu def bi ñoom Jomaay demee, bi ñoom Jomaay ñëwee, li mu ci wax. Président Jomaay li mu ci wax, nee na ñii soxla wuñu xaar, maanaam soxla wuñu lebi xaalis, mooy bi ñu jëlee eurobond bi. Alors que FMI demaat 6 mois ñëwaat, su ma jumul kii mois de juin, ne Sénégal fi mu jëm baaxut, xaw ma septembre. Waaye diggante am nga xaalis ak fi nga jëm baaxul, lu réer ci néeg ci néeg lañ koy xool. Ñii ñoo ñu war a wax alalu réew mi fu mu dugg. Moo gën ñuy jàpp nit ñi di leen jaay doon naan FMI confirmé naag affirmé naag. Loolu yëpp suñu yoon da cee newul. Ousmane Sonko tooxi doona yii mu dugal réew mi te mënatuñu ci génne de. Ku yaakaar ne mën nañu ci génne, mënatu ci génne. Te bis bu ma egsee ci seen situation, ñoom seen coow lii, dinaa leen wax li tax mënuñu cee génne. Dëkk bi dugg na ci kàmbu. Ousmane fexe na ba duggul ñu ci kàmb. Am nañ conflit ak Français yi. Français yi ñooy actionnaire majoritaire FMI, Banque mondiale, américain yi. Dem nañ Chine di jéem a laamisoo ak ñoom. Chine ak Amérique, gis ngeen nu ñu def. Ñun fi ñu dugg lañ xamul fan la. Kon moo tax li may wax ne limiter les dégâts moo fi mu ne nii, limiter dégâts yi fa lañ toll. Équipe nag su demee ba mënatul jël championnat bi, day maintien pour bañ a wàcc. Kon ñii ku yabu gunge président Diomaye mooy fexe ba waa Pastef bu ñu yàq réew mi. Gunge gi gunge mooy nañ fexe ba Pastef seen coow yi bu réew mi yàqu wala bu dégâts yi gën a bari. Bu ñu demee ba 2029, moom day tàllal, xam na ne mënu fi am dara, ma moom résultat mënul am, parce que fii projet bu ñu fi war a réaliser gàtt gàtt dina jël 2 ans. Ñii nekk ci état yàgg koo xam nañ li may wax. Kon moom mënut ci dara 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 dara. Problème mu FMI ak Sénégal lii kese la. Dette bi ngeen di dégg ak muy xiiru naan ku ne dette kese amul, na ngeen ko jàpp ak na ngeen ko tëj, lii mooy wax ci. Te lii mënatu ko lijjanti, dugal nañu ci kàmb. Président Diomaye nag, fi may ñëwee ci seen coow yi ñoom, parce que nag man dama nekk ci kaso bi di sauver Diomaye, sauver président Diomaye. Dama ko sauver ci biir kaso bi man. Keroog ba Sonko tegee laaye fam ba sol sabadorom bu weex bi, yéen koy fàttaliku, naan ko matoo kilifa. Maanaam ci sama biir enquête bi dafa am fu ma ne dëkk bi wóorutul, teemaa dem Gambie. Am naa benn xarit mu ngi sama ginnaaw toog, mu ne ma: "Ngeer la nga doon wax sax kay am na lu ci dolleeku. Dëkk bu amatul kilifa sax kay wóoratul. Yow dee gi nga doon lijjanti, mais yow dëkk bi sax premier ministre bi nee nag amatul kilifa. Kon yow dem Gambie gi nga doon wax léegi c'est confirmé ne nit ñi war nañ mën a dem Gambie." Ma ne ko: "Gis nga, Yàlla day àtte ñu deewul. Man dama gisoon ay nit yuy dee dee gi gaaw, ma ne lii wóoratul. Léegi am na ku ñëw ne dëkk bi amul kilifa." Daan ne président Diomaye: "Boo mënul gouverner, jox ma ma gouverner, ndax lii suñu ma saagaa yow doo wax, mais yow bu ñu la saagaa nga jëf." Xam nga loolu lu ci Ousmane Sonko jublu woon, man la jàpp. Division de maanaam offense au chef de l'État bi dañ ko programmé woon ñoom. Délit programmé loo xam ne dañ ne bii la ñuy tëjee ngeer pour wax ne Diomaye jàpp ngeer. Diomaye jàpp ma de, Sonko moo ma jàpp. Loolu yëpp pexe yi ñu doon tegal Diomaye da cee bokk. Pour maanaam bu ñu jaxasee ménagé, bu demee ba cóol, Sonko beru rocceeku taxaw fële ne Diomaye la, ndax waxoon naa ko jox ma ma gouverner. Pexe yooyu ci la nekk nii nii nii. Seetlu ngeen président bu voyagé, ñu créé benn affaire, saboté voyage ba. Balaa président ñëw, ñu naan Sonko demoon na fii, jaar na fii. Du ñu wax sax ne président voyagé na, ñëw na, indi na nangam. Léegi fa président dem, bu dee Chine la, bu ñëwee Sonko day waaj dem fa. Sonko buy ñëw, ñu ne indi na xaalis bu bëri, te doo ko gis ci loi de finance bi. Xaalis yi Sonko indi yëpp, man de gisuma ko, gisuma ko laa wax ne wa amul, dama ko gisul. Te ku ko gisit man dama wax li mu am indi ci xaalis. Nee na ba mu demee ba tey, ku ko gis ci loi de finance bi nee ma mu ngi nii, gisuma ko de.
Su président Diomaye demee ñëw, ñu créé leneen, saboté kii bi, voyage bi, ñëw toog. À ma grande surprise, mu dem ba Nations Unies, xoolal suñu nawle yëpp toog, nawle Sénégal yëpp toog, Diomaye di wër discours ba, maanaam taxaw ci digg digg hémicycle bi, fu ne Diomaye tourné fa. Man sax dama rus ita image, man ci kaso bi laa nekk gis ko, mais dama rus. Sonko amul lu muy def, dem Milan dajale moodu moodu yi nga xam ne sedd bi ni mu méttee, ñuy daw, ku nekk yay saako wuti foo dugal sa bakkan, wut 500 euros yoo yónnee sa njaboot. Mu ne non, loolu lebal leen ñu ko, laaj leen étudiants yi seen bourse yi ñaata la. Comme ñoom lañ mënul fay di dàqanteeg ñoom, doon baax na ci ñoom nag, parce que ñoo contribuer ci projet bi, ñoo ko ambulant yi, donte nag dinañ leen yërëm, mais nag munoo ji kaani di góob banaana wala pomme, kaani rek nga mën a góob. Kon ñoom seen ñiiroo ŋaayoo yi ngeen di dégg, siège bi moo leen boole. Dama bëgg ngeen xam ne problème mu président Diomaye ak Sonko, siège bi la. Diomaye toog ci siège bi, Sonko di xool siège bi. Réew mi ñoru leen, jafe-jafe réew mi ñoru leen, parce que dama leen koy commencer benn bi ñuy jàpp Fa Moustapha Diakhaté, ñoom ñaar ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Mahmadane Sarr, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Farba Ngom, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Khadim Ba, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Dan Sarr, ñoo ko déggoo. Déggoo ko ne pip. Bi ñuy jàpp Lat Diop, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Badara Gadiaga, ñoo ko déggoo. Bi ñuy jàpp Soya Diagne, ñoo ko déggoo. Bi ñu may jàpp, ñoo ci ànd déggoo ci. Mais ba Sonko xoolee siège bi, déggoo wuñ ci loolu. Mais li fi am yëpp, ñoom ñoo ko déggoo. Bi Sonko di tuumaal réew mi naan dañoo futti réew mi, dañoo njuñ njaaj ay facture ak dañ doon sàcc ak dañ doon trian, ñoo ko déggoo, waxul dara. Waaye ba mu xoolee siège bi la ne xaaral, wax jot na. Li leen boole du ñaari maire yi. Dégg naa maam ñànkatang sax nee na man dama ko doon saaga. Man fan laa mas a saaga maam ñànkatang, sama moroomu maam? Ndax man dinaa ko saaga man? Ndax man am naa jotu? Man xam nga ni xanaa hors caméra sax, wax dëgg Yàlla, daf ma jàppul. Su ma ko defee sama yaay day xaru. Saaga jàpp ma, saaga jigu ma. Moom mu taxaw ne man dama ko doon saaga, moom maam ñànkatang. Maam ñànkatang ak Mimi Touré boolewul Diomaye ak Sonko. Sonko keroog bi mu songee Diomaye, ñu génn Diomaye, ne woon naa ko bàyyil xel Sonko. Vidéo mi ngi circulé, nee naa ko may ko bët, jar na sax nga boo nag dafa ko moom. Ndax su ma ci eggee léegi, Ibrahima Ndoye sayeti ne jàppal leen ma ko, waaye wax ju egg dafa ko moom. Waxoon naa ko ko parce que dama ko xam. Moom bu muy Sonko, moom rek moo war a exister, moom rek mooy nit ki nga xam ne moom la ñu war a tudd, moom la ñu war a waxal, mooy wàlliw, mooy yonent bi. Wax fu ma la fekk da ngay jóg, te loolu dama ko gëm. Moom bi muy am aas bi mu am, kenn xamu ko. Du su ma waxee du wax, sama doom bu waxee ay doomam du ñu wax. Loolu défi la te dama ko lancé moom, te na góorgóorlu nag ba mu am dëgg ci kawam. Yàgg naa am dëgg ci kawam. Lii yëpp waxoon naa ko président Diomaye, nee woon naa ko sa kaw la jëm. Bi mu ñëwee accaparé ne communication parti bi yëpp, man dama toog ma yàgg ma ne waa Pastef, est-ce que ñoom dofuñu ñii, est-ce que wér nañ? Président, yow nga ne moom bu jotee premier ministre moo tooñ. Kii moo xool premier ministre nommé ko, ne ko man yow yaa ma doy, nommé naa la. Mais su demee ba doyatoo ko wala mu gis ci yow lu ko neexul, du moom moo nommé Mimi Touré, nommé Aïda Mbodj, nommé Ousmane Sonko. Ñoom benn big bi leen nommé ñoo ko bokk. Ousmane ne ko non, da ngay dàq Mimi, dàq Abdourahmane, parce que prétexte la. Loolu boolewu leen, parce que moom moo fi taxaw nee na moom moo defar gouvernement bi, proposé ko Diomaye, kenn waxu ko. Kon moo proposé Abdourahmane Diouf, nee na gouvernement bi moom gouvernement am la. Jean Baptiste nag, Ousmane Diagne xam na Ousmane Diagne moom mënu ma woon a jàpp ba pare di fi yàgg, xam na li tax mu tëb. Ibrahima Ndoye ciy topp, bu may pare ci moom Diomaye di ko tëbal. Ñoo ñoom ñëppay tëb, Sonko ci tëb, sama jàpp bi ku ci laal di nga tëb. Président Diomaye li mu war a régler ci problème waa Pastef mooy seen réewande gii ñu nekk ci kawam. DC ay ministre ku ne jóg naan ko yow yaa tooñ Sonko, bu ngeen jot te xamuñ luñ jote de. Moo tax may wax Mame Matar Gueye Jamra, ñaar ñu jote te kenn du la wax liñ jote, mënoo leen jubóole. Loolu nag wax la. Sonko di la wax, du la wax lim def Diomaye, Diomaye du la wax lim li ko booleeg Sonko. Ñoom ñaar ñii kenn du la wax problème bi. Léegi nga ne da ngay jubóole, noo ko mën a jubóole? Jubóole kay da ngay ñëw, Fatima loo joteeg diw, mu ne la nangam lañ jote, Di wax nga ne diw yow yaa tooñ, ngeen jubóole. Waaye koo xam ne ñoom duñ la problème bi, te ñoom ñaar ba tey waxaguñ, ñi ngeen a pat, parce que siège ba la Jomaay dana ko lorñeel siège bi, waaye ba mu lorñeel siège bi la ne ko déedéet, bu mu ci dal, parce que nag dañ koo yàgg doya dal. Nommé na Samba Ndiaye, ñu ne ko du ci dal. Mu nommé Awa Bokar Li, ñu ne ko du ci dal. Mu ne assemblée Sonko dina ñëw, mu ne ko déw ma. Mu tas au conseil. Diomaye li ko Sonko gën a humilier nag mooy Diomaye dafa, président Diomaye dafa dem ba France ne secteur privé bi Sonko dina ñëw, maa ngi waajal visitam bi dina ñëw. Sonko xëy ne ko déw ma, Italie laa jëm. Maanaam dàq bu gën a gaaw boobu fam fan la da ko waroon dàq ci saa si, parce que man fii laa bëgg nga dem pour ñu suqali koom-koomu réew mi. Mu ne ko déw ma foofu, Italie laa jëm. Bu ma demee laaj moodu moodu yi ñu cotiser, ban moodu moodu moom mooy ñëw di jël xaalisam di ko jox Sénégal gii nga xam ne Sénégal moom li ma leen di wax lu leer, ku am xaalis booy investir wutil foo jëm. Un, da ngay investir ñu yóbbu la kaso, nga perte say investissement. Balaa caag nga jël sa xaalis denc ko banque yi, da nga ko fa yóbbu ñu activé CENTIF ñu jàpp la, doo ko denc sa kër. Bu ko sa doom sàccee sax moo tane di. Wally Seck 200 millions nangu nañ ko. Kee ñaata lañ ko nangul? Amadou Sall, Amadou kii nu sax, Aline Sall 240. Wally Seck lu mu def? Oto la jënd, oto dédouané, fay ay këyitam, dawal oto ba mu neex ko. Nit bëgg ko di citoyen sénégalais di Amadou Sall, damaa bëgg oto bi, jaay ma oto bi. Mu jaay ko ko, bu ko neexoon fay ko espèce de bu doon lu muy nëbb la, defal ko sec virement, nga xam fi xaalis bi jógee. Nga ne ko déedéet, da ngay joxe 200 millions yi léegi wala kaso ba nga jëm. Lii réew la. Keroog nii laa ko waxee sëñ Moussa Mbacke Naawel, te kilifa dina yëpp naa leen war wax leen ko de. CENTIF ni muy jàppee nit ñi, ñu xam ne lii du jàppin wu jaar yoon. Te campagne boobu dinaa ko commencé léegi léegi léegi, ñu may nit ñi jàmm, parce que économie bi nii mu nërmeeloo nii, CENTIF da cee bokk. Kenn nangatul génne dërëm pour investir. Boo defelee kenn virement, ñu xool moom Macky Sall xawoon nañoo jege rapport ba def aca pôle finance. Pôle finance nag moom ñoom ñooy gisee automatique yi ñuy livrer mandat dépôt yi, moom gisee automatique la. Boo yeggee dañuy tàppee ticket bi génn, ñun la am comme péage Rëbës. Loolu di nga ko booleeg di lii. Kon président Diomaye tamit na bàyyi xel waa Pastef, na leen bàyyi xel, parce que xam naa leen, yàgg naa ñu 2020, 2021 après maa ngi leen di teg bët. Xam naa li ñu capable ak li ñu sañ a def. Kon lu mu mën ci bàyyi leen xel, na leen ci bàyyi xel te jël ay mesures am ferme. Sénégalais yi nag dinañ ko jàppale, jàppale gi nag pour 2029 mu mën fa egg, parce que ñun nag bëgguñu suñu réew mi ay élection anticipée ak yeneen yi xew ci yeneen réew yi, bëgguñu ko. Il fallait que ñu fexe institution yi taxaw dëgër, waa Pastef may nit ñi jàmm bañ dem élection. Sénégalais yi nag bu ñu réparté ba tànn Ousmane Sonko, boobaa nag fa la lépp doxe tàbbi géej, ngeen assumer seen responsabilité. Loolu moo fi sës. Mais xuloo bi, xam leen li ci biir sëb la, la ko bënn mu ngi ci biir, duñ leen ko wax. Dañoo taafantaloo ñaari maire yi rek, ndax man maa la dénk sama coalition, maa ko soxla. Loolu daa jar coow? Loolu jarul coow de. Ma yow Pastef, xoolal Pastef, maanaam seen ñàkk xel gi. Élection législative dañ ne ñoom Pastef rek kay dem, Diomaye président mu demal toog ne waa président Diomaye ak ñetti nitam duñu ko bàyyee. Yéen yor ngeen seen Pastef, yor ngeen seen magistrat, seen kii noonu sax majorité Pastef. Waaye président Diomaye nee nga ko yow sa coalition bii nga yor, c'est la première fois ma gis coalition bu gagné élection présidentielle te demul législatif. Mu ngi doog a am wala boog man xam nga yàgguma, xëy na père moom fekk na Senghor, maa ngi koy doog a gis man. Léegi yow nee nga ko sa coalition bi doyuma pour élection locale, waaye sa ñetti nit yooyu non doo fi beru de, coalition bi da doo beru. Diomaye, président Diomaye beru na coalition bi ne Mimi Touré mii moo ma doy, donte nag Mimi nee nañ woon ñoom yoruñu ànd ascendant Sweet Beauté, coow la ne kur. Tey nag ma nga ca biir, xaw ma daa yor ascendant bi ci diggante bi, yëguma. Pastef chaque jour Yàlla da leen di wan boppam. Ñoom bi ñu ñëwee dañu ne waa APR baaxuñu nangam, te xoolal xaaj bi jëfandik yëpp produit Macky Sall la. Mimi Touré fa ko Macky Sall jëlee ONU su ma juumul indi ko, tey moom lañ jëlaat nii pour mu coordonner yëf yi pour Diomaye am deuxième mandat. Waaye yow président, kenn kan moo tere président mu déposé waat candidature? Mais Pastef nee nañ président warul déposé, nul ne va faire plus de deux mandats consécutifs laa dégg. Waxuma benn, waxuñu benn de. Pastef nag nee nañ Diomaye sañu ta def beneen, sañu ta laaj, te daa war a wax léegi léegi ne du ma laaj. Maanaam dañoo bëgg Diomaye jooni jooni mbir mi.
Waa Sonko yor mbooloo mi, am nañu ko fal. Léegi du beroog Pastefam ne le Diomaye ak ñetti nitam, nee na ñetti nit la am, duñ ko bàyyee ñetti nitam. Léegi seen ngoree di gi fan lañ ko teg? Nga gis ay chroniqueur, ay jaaykatu garab, ay jaaykatu nebedaay. Diomaye wër, président Diomaye war leen a duma parce que dañ ko yab. Ay jaaykatu nebedaay ñooy toog naan ko bi ñuy xeex, yow da ngaa demoon joxe can. Mais am na ko demoon joxe ndigam. Lu tax Baara waxu ko? Waxoon na ko sax. Président can la joxe, puna tàkkul. Bi mu joxee can, puna tàkkul, lacrymogène tàkkul, tojuñu Auchan, tojuñu Total, ndax can la joxe. Ka joxe ndiggam fay 50 000, luñ ci jële? Ibrahima Coulibaly ko wax nag, nee na xale yi 50 000 lañ ko jox. Kon yabaate gi lañ war a ba. Pastef ñoo war a bàyyi dañu yab, xam ne président Diomaye moom dina yeggale mandat bi soobee Yàlla. Waaye nag buñ ca àggee na tàllal, day dem de, parce que lii mënul continuer. Gis ngeen économie bi ni mu mel, réew mi ni mu nërmeeloo. Foofu nag laay duggee seen situation, yéen presse bi. Waly bu Seneweb, xam naa mi ngi may seetaan. Keroog ba Amadou Ba defee di def déclaration ne day féliciter président Diomaye, maa ngi moom ñoo taxaw. Bi mu féliciter président Diomaye pare, dama tourné ne ko Waly waa.